Lat Dior Info, site bu mag bi, yaakaar naa ne site du jàmbaar bi, site bi nga xamante ni waaw, ñëpp moom la ñuy suivre, moom la ñuy seetaan. Gis nañu ñaan yi, waaye di leen wax bu leen fàtte abonné wu benn yoon. Tey nag ñi seet si ki nga xamante ni moo di Serigne Abou Dia, borom Bàqee Dia, sëñ Abou Dia borom kurus gi, nekk koo xamante ni parce que Lat Dior Info li ko war mooy soxlay askan wi. Nee naa la fi réew mi toll, ñu naan waaji la te duñu waaji dafa bari. Tey nag moo tax ñu fas yéene séq ak sëñ Abou Dia mii, mu leeral ñu gaay yi, wax ñi kan mooy gaay yi, kan mooy waaji, kan moo aay, kan moo aayul, kan moo mën, kan moo mënul. Kon topp leen ñu topp waxtaan ak séq waxtaan ak ki nga xamante ni moo di Serigne Abou Dia. Serigne Abou, nuyu naa la.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu bu baax, sëñ Babacar, di la ziar bu baax a baax. Di ñaanal ñi ñuy seetaan ñëpp, ñu leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal sutura. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Yàlla def ko ci kër yi, def ko ci place yi yëpp. Ñu ngi leen koy ñaanal, macha Allah rabbana. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, incha Allah rabbi.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ Abou Dia borom Bàqee. Sëñ Abou Dia borom Bàqee, borom kurus gi. Doon nooñ nan nga ñu mën a tojale loolu?
Waaw, loolu moom dama ciy sawar sax pour waxtaan ci. Parce que boo déggee ñun Serigne Abou Dia borom Bàqee ja, borom kurus gi, déedéet.
Ah.
Du Bàqee ja ca Touba. Parce que des fois sax nit daf may woo téléphone, ni ma borom Bàqee ja, ma ne ko waaw, mun a Bàqee ja ca Touba, ma ne ko déedéet. Bàqee ja sama dëkku maam.
Sa dëkku maam.
Sama dëkku maam. Bàqee ja sama dëkku maam.
Foofu fan la nekk ci Sénégal?
Mu ngi nekk booy dem Louga, boo ñëwee ba Ngumba Ngéewul, fa Chérife nekk.
Dëkku Père bu xar.
Fa Chérife nekk. Boo jàddee 1 kilomètre wala 2 kilomètres nga àgg Bàqee ja. Mooy fa nga xamante ne si ni sunu maam Amady Buubu Ja. Moo tax foo dégg ko sant ja rek ñun la borom xam-xam la. Sunu maam Amady Buubu Ja, fa mu dëkk, fa nga xam si ni moom moo doon ñaan ba Yàlla wàccel ko këll ak aliwo ak xalim ak daa. Moo tax ku sant ja bu ñu la nee am na xam-xam bu ko weddi. Yàlla dogal am ñu may jëflanteel.
Kon yow su ma la déggee, xam-xam bi da nga koo donn, daw jàngoo ko, mais ndonn am na ci.
Xam-xam bi dañ koo donn, dañoo donn xam-xam ci suñ famille. Ba pare wëlbati ko dem jàng jiwaat alxuraan. Jàng ba Yàlla defal ñu si sutura. Ñu dem gëstu jiwaat xam-xam. Ndax xam-xam mën nga koo doon, mais da ngay dem gëstu ji. Waaye nag turu Bàqee ja bi, li ko indi mooy dafa am ñoo xam ne dama doon jëflante ak ñoom. Bañ xamee découvrir ni Bàqee ja laa dëkk, wala mooy sama dëkku maam, ñu tuddee ma borom Bàqee ja.
Borom Bàqee ja. Kon yow tuddee woo ko sa bopp, askan wi la ko tuddee.
Déedéet. Nit ki toujours ñu ngi lay tuddee dara rek. Nit ki dafa am loo def, war a am lu gis, moo tax ñu tuddee la loolu. Mais ma amul benn tur boo xamante ni tuddee naa ko sama bopp. Muy borom Bàqee ja, tuddee ma ko sama bopp. Nit ñi am ci man confiance ak gis, xam fa ma dëkk, xam sama dëkku maam, xam sama kan mooy sama maam, xam ñan ñooy samay wéyjur, ñu tuddee ma borom Bàqee ja.
Dëgg la, ba ci man mi Babacar laa tudd, mais réew mi yëpp Lac Rose leen may wax. Ndax sama dëgg la.
Mu ngi noonu, macha Allah rabbi. Borom kurus gi tamit, boo déggee ñu may waxee Sëriñ Abou Dia borom kurus gi, dafa am ñoo xamante ne si ni Yàlla dafa ma boole ak ñoom, ñu nekk ci bitim réew. Ñu nekkoon ci ay jafe-jafe yu tar. Yàlla dogal ñu boole ma ak ñoom, may liggéeyandoo ak ñoom. Mais bi muy liggéey ba maa ngi nekk Dakar, nekkoon ci benn chantier bu yàgg. Ma leen incha Allahu rabbi dinaa leen ñaanal te du ma leen yónnee benn benn ñaan.
Lépp ci kurus gi.
Lépp ci kurus gi, wallahi Fa la jógee.
Kon turu borom kurus gi fa la jógee. Macha Allah.
Mu nekk ñaar ñoo xam ne su ma tuddoon seeni tur di ngeen leen xam. Mais nag jëru ko. Yàlla dogal ma leen di ñaanal ci sama kurus, guddi laay toog di ñaan ba fajar daanaka. Yàlla dogal li ñu doon sàkku lépp, Yàlla yombal ko, Yàlla sottal ko ba lañ ci bëggoon lépp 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 ñu am ko ci. Ñu tuddee ma ko yow yaay borom kurus gi xanaa.
Walaay dëgg la.
Fa la turu borom kurus gi jógee nag ba léegi, macha Allah rabbi.
Ba léegi ni borom kurus gi ka yaakaar naa ne ñaanalal waa Lat Dior Info ak fidèle internet yi, yaay borom kurus gi. Léegi sëñ Abou Dia, comme que yaay borom kurus gi, yaakaar naa ne yow ku la gis ak ku la gisul yëpp mën ngaa faj aajoom.
Ci bu wér, incha Allah.
Mën nga ñu mën a expliquer loolu?
Waaw, macha Allah rabbi. Ak fépp foo mënti nekk. Moo xam nga nekk bitim réew, moo xam nga nekk Gambie, moo xam nga nekk Canada, moo xam foo mënti nekk. Incha Allahu rabbi, boo jokkoo ak Sëriñ Abou Dia borom Bàqee ja borom kurus gi, foo mënti nekk mën na laa ñaanal bu soobee Yàlla. Parce que lépp dañ koo teg ci alxuraan. Parce que ñun alxuraan la ñuy liggéey, ji defuñu leen lu jënd alxuraan. Parce que alxuraan kese la ñu suñu kurus gi buñ jëlee di ci wérd, alxuraan lañ ciy wérd, turu Yàlla lañ ciy wérd pour ñaan Yàlla, Yàlla so yombalal la, sottalal la say mbir. Incha Allah bu jaree ñu aajow yëkkati ay ñaan yónnee la ko, incha Allah rabbi dañ koy jël yónnee la ñaan yooyu noonu si kàttanu alxuraanul karim. Yàlla fajal la say aajo, lépp la nga ci bëgg Yàlla sottalal la ko si barke alxuraanul karim. Ndax alxuraan rek moo ñu yor, parce que ñu dañoo doon alxuraan, jàng alxuraan, kon mënoo def lu jën alxuraan. Maa faratnaa fii kitaab min shay, lépp mu ngi ci alxuraanul karim, wallahi al azim.
Kon nuñ ko mën a expliquer? Damay gis souvent yenn sëriñ yi ngay gis.